Dakar ni la yeewoo tey benn fan ci weeru décembre yi, dawalkat yi daal di xëy nag bank seen yoxo ne duñu dem, duñu dikk. Cadre unitaire bu syndicat des transports routiers du Sénégal, ñoom nag daal di jël ndogal ci benn fan ci weeru décembre bi, daal di gaare seeni oto ngir rek bëgg nguur gi daal di leen rek bëralal seen 11 points de revendication yi nga xamante ni boobee ba tey ñu ngi daw ci ginnaawam te faale wuñ leen ci. Waaye nag bi ne grève nga xamante ni góor xuma sumb na ko, jural na loraange askanu Sénégal. Tey jile arrêt yi ni ngeen ko gisee fees dell la def ak i nit, kenn amul lu la yóbbu sa barabu liggéeykaay. Dem na sax nag ba ñenn ñi daal di dogale seen moroom yi nga xamante ni ñoom ñoo di dawal. Bokk na ci clando bile, dogale lañ ko def ñoom chauffeur yi ne ko doo daw, ndax bëgguñu lu dul daal ñu jàppale leen te ñu ànd booloo ci grève bi nga xamante ni lor askan wi la def bokk fa lor yam. Gis nañu arrêt yi tamit fi mu nekk nii na ca nekk ci limu nit bari na. Ñi waroon a jàngi jàngiwuñu, ñi waroon a xëy liggéey liggéeyuñu. Transport bu Sénégal bokk na ci nag économie bu réew mi. Tey jii lañ ko gën a rek daal di xam ci kaw bi nga xamee ni mën nañoo wax ni ay millions yi millions ñàkk nañ ko ci nit ñi lañu demul seen barabu liggéeyukaay. Tey jii li ci gën a doy waar nag moom moo di charrette yi la askan wi di jëfandikoo. Charrette yi mooy yóbbu ñenn ñi seen jëmukaay. Lii di ko firndeel mu mel ni kon grève bi nga xamante ni sumb nañu ko tey am na loo xamante ni tamit apporteel na ko ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñooy yore kon seeni fas yi di dawal, ndax tey jile dinañ ci gis seen bopp gannaaw ba nga xamee ni gisuñu oto yu leen yóbbu, ñoom ñi ngi ciy def affaire. Waaye fekk boobee jamono ñi ko mënul utiliser ñi ngi ci problème. Loolu lépp daal di tukkee ci nguur gi boobee ba tey tëx gi mu rek gumba tëxlu ci càkkuteefu cadre unitaire des syndicats des transports routiers bu Sénégal, ñu koy rek di revendiquer bu yàgg ba tey.